Góor takkul kenn di indi ci kër pour rek dóor wala di la maltraité. Déedéet, ñun jigéen ñi dañoo rëy. Lu tax sa jëkkër buy wax ak yow doo ko nangoo déglu? Lu tax yow boo tooñee sa jëkkër rëy nga pour jéggalu? Lu neex lu la neex ngay def. Jigéen ci boppam dafa rëy. Boo tooñee sa jëkkër, jéggalu ko. Kan ngeen dégg ne jéggalu na borom këlam wala am na ku mu jéggal mu dee? Fan la am? Jéggalu reyul kenn. Rëy moo leen sonal. Nekk nga ak sa borom kër, boo tooñee jéggalu ko, dalay jéggal, jàmm ji daal di ñëwaat. Waaye boo tooñee ci ngay gën a am fit di ko yàq lu mel ni xeme, di wax ci lu la neex, di ko yàq façon wax bu ne tibb nga ko sànni ko ko. Te yow kat sa xel ci sa biir xel xam nga ne yow yaa tooñ. Bu rëy, wàccel sa bopp te nga déglu ko moom lim lay wax. Du la buux mukk ci biir kàmb. Ndax góor takkul kenn di indi ci kër pour rek dóor wala di la maltraité. Déedéet, ñun jigéen ñi dañoo rëy. Gémmiñu jigéen nag comme paaka poson la, fu mu dal day daal di dagg. Kon da ngeen di xoolaat seen bopp ak seen melukaan ci biir néegu sëy yi. Sa jëkkër buy wax ak yow, déglu ko ba mu pare, nga xam ne mer na, àndal ak dal, bu ko tontu, bul ubbi sa gémmiñ wax. Di nga ko jàpp ndax dina dem ba giif nga wax ak moom. Problème bi kay muy wax ak yow nga génnee saaga ndey di ko saaga wala di yuuxu ci kaw, doo ko nangoo déglu. Mbubu kilifa bi jël nga ko sol, fas yéene taxaw tekk nag, yor sa armée. Bu ne benn nga ne 10, bu ne ñaar nga ne 100. Nekk ak moom nekk gu bon, te day fekk sa doom yi ñu ngi toog di leen déglu, xuloo yi di dal, saaga ndey yi. Sa jëkkër fu mu la mëntee wax rek génne nga dóor ko ab saagu ndey. Ndax néegu sëy boobu di nga jur doom yu baax? Sa doom yi ñu ngi lay déglu ni ngay defanteeg seeni papa. Doom yu baax doo ko mës a am, danga koy dégg ak doom yoo xamante ni dina tekki. Dëgg la, tekki Yàllaa ko yor, mais sa nekkin ci sa biir néegu sëy ak sa borom kër bu rafetee rek léppay rafet. Xoolaat leen seen toogaay. Boo tooñee jéggalul sa jëkkër, bu rëy. Sa jëkkër mu ngi daw guddeeg bëccëg, bañalu la dara. Lu mu gis jëndal la, lu yére bu mu gis cher mu jëndal la, dara ñàkkoo ko te ñeewoo kenn. Mais sa gémmiñ gi comme poson. Joxal sa jëkkër cër. Loolu laa am pour yëpp la. Respectel sa jëkkër, mbubbam jox ko ko. Sa kilifa la, sa chef la, sa yaay dëgg la moo la jur, mais sa borom kër baatam moom nga war a topp léegi, ndax sa yaay mere na la ba pare, maye na la ak sa pap. Kon jox leen góor yi cër, respectel sa jëkkër. Boo tooñee jéggalul, doo dee te dina neexal sa biir néegu sëy. Loolu rek laa la am pour yebal la. Vidéo bi partagé leen ko ndax dina leen dimbali ci lu bari. Jigéen du rëy, wàccel sa bopp te déglu sa borom kër, di nga am bànneex ak ndam ci sa biir néegu sëy. Kenn du la gën néegu sëy.